Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su ne di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire, like vidéo bi. Loolu dina si am solo, dina tax contenu bi gën a yaatu, ñu bari di si mën a jot. Te di ñëw si vidéo bu ama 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 am solo et révélation, ànd si ak Medoune Diop patriote, mu daal di koy amal. Xam ngeen ne journaliste bi di Simon Faye placé nañ ko en garde à vue niki démb. Justice moo def lu ni mel. Ana lan moo ko waral? Yan kàddu la yëkkati jëmale ko ci état bi? Loolu si leen ñëw ak ay jàngat yu ama ama amam solo. Gannaaw bi nga xamee ne daal jàpp nañ ne média bi di Sen TV daal kàddu yu leen neex la ñuy jël di ko yëkkati di ko teg ci état bi. Tey ci loolu la ñuy ñëw ginnaaw bi ñu joxee suñu contribution. Lu teewlu Medoune ak jàngat yu am solo yi nga xam ne def na ko ci vidéo bi.
Tey nag li nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaane mooy li nga xam ne dégg nañ ko démb ci Sen TV, ñu ne Simon Faye dañ ko woo démb garde à vue ko ci li ñu bindoon démb. Lan lañ bindoon? Dañu bindoon ne Sénégal dafa am crise boo xam ne CEDEAO taxaw nañu pour jéem leen a jubale, defar diggante bi, defar affaire bi. Waaye nag nan lañ koy defee? Mooy Alassane Ouattara lañu dénk mu defar diggante bi ci crise bi am Sénégal. Alassane Ouattara ni mu koy defee, dafa woo Ousmane Sonko ne ko nga ñëw Portugal, nga ñëw Costa d'Avoire, nga ñëw Côte d'Ivoire fekk ma fa. Maanaam Alassane Ouattara dafa woo Ousmane Sonko ne ko nga ñëw Côte d'Ivoire fekk ma fa. Loolu lañ bind. Biñ ko bindee, ñu ne ñu ngi ko jëlee ci site boo xam ne daf ne dañ ne site la boo xam ne lañ ciy jële bari na lool, ñu koy wax Afrique confidentielle. Afrique confidentielle, ñu ne ci Afrique confidentielle lañ jële xibaar boobu. Bari lool nag lu ñuy def lu mel noonu. Afrique confidentielle nga xam ne man bi ma ci xalaatee sax dama jàpp ne Afrique confidentielle boo yeexee ñoom sax ñoo ko moom. Waaye comme dañuy tappalee ka caaxaan, au lieu que ñu tuddee ko Sénégal confidentiel, ñu tuddee Afrique confidentielle, nga xam ne waxu caaxaan yu ñu wax dañu fa lañ koy jële. Muy loo xam ne mbokk yi, muy loo xam ne lu ko gën a garaaw xawma ko. Waxoon naa fii ci groupe bi ne leen xawma lu ñu war a caaxaane ci réew mi wala lu ñu war a caaxaane suñu dund, xawma lu ñu war a caaxaane, waaye xibaar bu wérul bokku ca. Xibaar dafa war a wér. Mu wax leen ñaari mbir yoo xam ne yépp ci alxuraan la, ne leen dafa am ñaari saxaaba, saxaaba laa wax, yu baaxoon lool. Kii ñëwoon def loo xam ne daanaka dafa mel ne dafa doon jéem a trahir, nañ ko mën a waxee ci Rasulullah, parce que sallallahu alayhi wasallam dafa tëraloon benn mbir mu bëgg a jaar ci gannaaw yàqu. Wax naa leen mooy ku mel ne Xaatib ibnu Abi Baltata ca ba rasulullahi am ñu mu signaloon, nga xam ne ay accords yoo xam ne ku làqu ci rasulullahi mucc nga, ku làqu ci yéefari Màkka yi mucc nga. Gaa yi dem firi firi la ñu façon ña làqoon ci rasulullahi, ñu wax ko rasulullahi ne ko ah gaa yi la dañu waxoon defuñu ko. Rasulullahi ndeysaan ndaw li ñëwoon balaa dem lam ko tontu mooy daf ne ko bu ma leen dimbalewul yàlla moo yàlla dimbale, bu ma leen dimbalewul yàlla moo yàlla dimbale. Loolu ñu ne bi mu waralee takk war a takk guerre dem dal ci kaw ñooñu, ku mel ne Xaatib ibnu Abi Baltata jël leetar bind ko Abu Sufyaan ca Makka di ko wax ne ko Rasulullahi bëgg na ñëw dal ci seen kaw ndax nangam nangam. Defe naa waxoon nañ fi leetar ba nam demee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yàlla baaxee gam ko baaxee ne ko Xaatib bind na leetar.
Jox ko benn jigéen mu yebal ku mel ne Seydina Ali ak Miqdaad, defe naa wax nañ ko ba tàyyi, ñu kar ko, ñu kari ndaw la nangu leetar ba indi ko benn jigéen boobu. Pour wax leen ne mbokk yi, Xaatib moomu bi Yàlla ñëwee di leeral tuddewu ko faasiq, déedéet. Xam nga lan la ko wax? Ci jullit ña la ko boole. Dafa ne yaa ayyuhal lazina amanu, amanu, nga xam ne Xaatib daf ko boole ci jullit ñi ne laa tattaxisu aduwi wa aduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bil mawadda wa qad kafaru bima jaakum min alxaq yuxrijuuna arrasula wa iyaakum an tuminu billahi rabbikum in kuntum xarajtum jihadan. Du dëgg. Ala kulli xaal ba aaya ba jeex. Jàngale fa ne ki nga xam ne sama noon la man Yàlla di seen noon, jërul ngeen koy jéem a sa am di ko ëmbal ak mahabba ak cofeel. Laa tattaxisu aduwwi wa aduwwakum. Yàlla dafa ne ñii samay noon lañ man Yàlla ba noppi nekk seeni noon, parce que ñoom ñoo leen génne woon. Non si ñoo leen génne woon Màkka ba ngeen daw ñëw Madinatul Munawwara. Du dëgg. Kon ñooñu ay noon lañ démb, ay noon lañ tey. Mais dama ne la li wax ci mbir mi di metti metti yëpp, Yàlla daf ne laa yaa ayyuhal lazina amanu. Léegi nañ dem ci ki nga xam ne moom dafa indi woon xibaar bu wér, ñu ne mooy Walid ibn Utbata. Lan la ko Yàlla tudde moom? Dama leen di laaj. Yàlla tudde ko ay boolewu ko ci jullit de, daf ne yaa ayyuhal lazina amanu in jaakum faasiqun. Gis nga ko, génnee ko ci yaa ayyuhal lazina amanu, daayiratu iman yëpp dugg, ñu gëm Yàlla ne rasula in jaakum faasiqun. Waxul sax in jaaka, in jaakum, in jaakum faasiqun. Dugal ci ñun ñëpp ne bis bu leen xibaar bu wér dikkalee, bu xibaar bu wér, bis bu leen xibaar dikkalee sax la wax, bis bu leen in jaakum faasiqun, bis bu leen faasiq. Gis nga ko, dafa tudde waa ji faasiq ne bis bu leen faasiq indileeti ab xibaar na ngeen ko leerlu. Xam nga lu mu tekki? Mooy xibaar du caaxaan. In jaakum faasiqun, bu fekkee ab faasiq daf leen a dikkal xibaar, daf leen ko tabiyin, tudde waa ji faasiq. Xam ngeen mbokk yi loolu muy tekki, li muy tekki mooy loolu mbokk yi, li muy tekki mooy xibaar dafa war a wér. Waaye li Sen TV di def, état bi dama ci gisu ñàkk fulla ak ñàkk fayda, ñàkk fulla ak ñàkk fayda. Mais xanaa du Sen TV gi mais barki démb ñoo fi doon wax ne Ousmane Sonko est normal ñu condamné ko ndax dafa wax lu dul dëgg. Ñoo ko doon waxul waxuñu ko, ñoo ko doon waxul waxuñu ko. Te pourtant lu ma wax dëgg la, waaye ñoom comme nee nañ lii du dëgg ci ñoom, ca lañ ko condamné daan ko 200 millions. Am na wala amul? Ñu mën a jël xibaar bu mel nii te ci leen dëkk laa wax, wax naa ko léegi, ci leen dëkk. Barki démb lan lañ bind? Dañu bind ne sëñ Mountakha Bachir dafa jox ultimatum état du Sénégal. Loolu la ñu bind keroog. Ci bind lu ko neex bind, lu ko neex bind. Ultimatum laa wax ni sëñ Mountakha da ko jox état bi fi nekk. Sëñ Mountakha nga xam ne ni ñu xamee ci wàllu murid yi ni muy.
Boo bëggee dégg-dëgg, ñun daal état bu faible la ñu xeexal, teg suñu bakkan yi, def coono bu nekk ngir mu toog état bu faible daal ñun moom la ñu fal. Waaw, Macky Sall loo ko contre contre contre, xam nga ni am na y a des choses yoo xam ne du ko nangu. Du golo gu jug yàq ko, waaw, du golo gu jug saaga ko, du golo gu jug wax ko lu ko wax dëgg Yàlla lu ko neex. Waaw, nga xool plateau yi tey jii du mel ay xale yu ndaw yoo xam ne amuñu xam-xam, amuñu dara, jànguñu dara, fen rek. Waaw, xëy di wax lu leen neex. Waaw, Aïssatou Diop Fall taal telem toog wax lu ko neex ci ku ko neex mu attaqué la. Waaw, du magistrat, du politicien, du kenn, bàyyiwul kenn. Waaw, ku ko neex, képp ku laal Ousmane Sonko rek mu dugg sa vie privée la, yekk la lu ko neex, bu xëyee dem yoonam. Ñun daal suñu xeex beeg suñu coono gi yëpp état bu faible lañ doon xeexal, Yàlla xam na ko. Waaw, vraiment je suis désolé, vraiment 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 vraiment. Kuy wax dëgg rek te Yàlla tax, du lii lan doon xaar vraiment. Waaw, nekk opposition sonn lool, dem ba Yàlla jox la pouvoir, nit ñi ñeme la, kenn faalewu la, lu la neex yekk la. Ñii daal vraiment seen moyen ëpp na trop, parce que Alxuraan karim. Waaw, ay rupture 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 gii moo leen nar a sànq. Waaw, ministre de la justice bii leen fi war a jëlee jox ko Mimi Touré wala xool kenn ci biir ci wax dëgg Yàlla ci xam nga ci biir parti bi ñu jox leen ko. Waaw, rupture mooy bàyyi nit ñi ñuy wax seen droit ak seen xaq ak seen yelleef, bañ a tooñ kenn. Waaye nag ku jalgati ñu teg la ci yoon ak koo mënti doon, bu yeboo ñu xëy di jàpp 100 personnes par jour yoo xam ni dañoo jalgati. Barke Alxuraanu karim, Bu yeboo ñu xëy di jàpp 100 personnes par jour laa wax, yoo xam ni dañoo jalgati, dañoo ñoo xam ni lu waa jàpp na leen, suñu yoon newu ci. Waaw, nanu fexe ba 100 personnes yooyu buñ ci jaay kenn ab doole wala jàpp ci kenn ci ku tegul fenn, waaye bàyyi kenn naan rupture rupture, bàyyi ñi ñuy wax lu leen neex, di bind lu leen neex, koo leen convoqué benn fan, ñaari fan, bàyyi ko mu ñibbi. Ah, toog di tiitaroo léegi justice bi changé na. Barke alquran karim, bu ñuy xëy di daaru sax doon ko tey. Bàyyi leen rek ñii baax na. Xam nga keroog waa Y'en a marre woote nanu, kenn wuy jiw leen. Waa nañu ko ni rythme bi ñu nekk nii rek, bàyyi ñi ñuy wax leen neex, di fen, di créer. Bis buñ fi wootantee, bis buñ fi woote waatee, dana am bekk wax dëgg Yàlla quelque mbooloo bu génn. Waaw, nanu xam ni Macky Sall nii la débuté woon. Du ma ni Macky Sall, Ablaye Wade sax laax, lii nii la débuté woon. Bàyyi leen góor gi mu liggéey, bàyyi leen góor gi mu liggéey. Waaw, 2019 ku ne xam na, 2019 ku ne xam ne élection yi nan la demee. Ah, 2019 ku ne xam ne élection yi nan la demee ci Ablaye Wade. Waaw, waaye ba mu demee ba astafurlah, 2009, waaw, 2009 ku ne xam ne élection yi nan la demee woon. Macky Sall tam ba mu dooree falu nii la meloon. Opposition mënuñu woon woote dara ba mu taxaw. Waaw, waaye ba nu demee ba gaa yi ñeme ko, gis nañ ni mu demee. Waaye ñii moom ñoom it, billaay wallahi tallaay, bu nu moytuwul ak seen rythme bii ñu nekk, billaay Wade dañ leen gën demin, Macky Sall dañ leen gën demin. Nan dem rek.